Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp tey ziyaari ñëpp, di baalu àq ñëpp, di nuyu mboole ñu fekk ci buntu yëpp rek. Tey nag suñu dars tey mi ngi jëm ci lu aju ci wàllu sëy ak yi nga xamante ni moo ci aju, muy an nikaaxu wa ma yataxallahu bi. Moom nag bunt bu xaw a yaatu la, waaye incha allah rabbi ñu fas yéene ko def ndànk-ndànk rek ba lu jàppandi ci tawféexu borom bi ñu mën koo indi ci daara ji. Moom nag bunt bu am solo la, ndax daanaka néewaana nit nekk fi tey atam toll fenn fi te dencul soxna, wala néewaana mu jigéen mu dund ba atam toll fi te amul borom kër. Kon bunt la boo xamante ni bu am solo la, boo xamante ni war nañ ci laayante biir, ñu bañ koo jàppe sujet tabou, waaye war nañ ko di jàngalante suñu biir ba su ko defee ki nga xamante ni daana sëye nu mu war a sëye, boobaa dana ci mën a jànge. Ki nga xamante ni mi ngi ci nekk ci waar wa, boobaa tamit dana gën a dollee góorgóorlu. Ndaw ñi nga xamante ni tamit ñoo toll ci buntu boobu di néegu sëy, boobaa itam dinañ mën a xam fan lañuy teg seen tànk. Kon bunt la boo xamante ni waruñu ko sàggane, rawante ne suñ jamono ji ñuy dund, xamante ni yàqute bi foo ko takk wees na ko. Lii di wàllu sëy nag ak jaamu Yàlla la, bokkiwul ak ñun niñ ko jàppe ci aada, waaye dañ see war a fas yéene jaamu su sunu borom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: tanaakahu tanaasalu fa inni mukaasirum bikumul umma yawmal xiyaama. Na ngeen denc ci soxna yi, denc googu dana sabab ngeen am ci njaboot bari, waaye njaboot bi dana tax ba ëllëg suñ taxawee yowmal xiyaam seenu bari waaye ma koy puukaroo. Loolu rek waroon naa tax kon ñu góorgóorlu ci denc soxna ci képp koo xamante ni sunu borom man noon na ko mu def ko, ndax ak jaamu Yàlla goo xamante ne ni gu bari tuyaaba la, ndax la ngay dépensoo booloo ba ngay booloo sa soxna, rawantina njaboot nga ci amek loo ci def ci ñoom lu lépp di ay xeeti jaamu Yàlla yoo xamante ni yu bari tuyaaba la. Kon góor nag su demee ba toll ci di wut soxna, war naa seet bu baax ka muy tànn muy soxnaam, ndax kooku bu Yàlla defee ñu am ci njaboot, jigéen jooju doon seen waajur, lu bari mën na ko def ca xale ci ay xeeti jeexital. Bu dee ku jub la, ku baax, ku sell, ku yaarame, loolu mën nañ caa am yaakaar ci njaboot ga muy ami ëllëg. Ndax lu ci bari jigéen gi mooy faral di nekk ci kër gi, góor gi moom Bu xëyee day dem liggéeyi, kam fay bàyyi nag muy soxnaam moo amee toppatoo xale yi ak ca yar ba ak fexe ba jëmbat ci ñoom jukko yu tedd yi. Kon ku góor ki bu demee di jug di wut soxna war na koo tànn, rawante na suñ jamono ji ñuy dund, xamante ni yàqu-yàqu yi bari na lool, rawante na fekkente ne yaa ngi déglu xibaar yi ci ay xale yu jigéen yoo xamante ni wàcc nañ yoon ci loo xamante ni daawoo sax di ko xalaat, rawante na léegi nga ci teg sa bët. Kon bu dee ku góor ki war naa teey ci bu jugee di tànn soxna. Kon soxna sami tànn war na ko nattu ci ay jikkoom yu rafet, ci wàllu diineem, nan la taxawee ci yi nga xamante ni moom la ko borom bi digal. Yooyu yëpp di ay mbir yoo xamante ni lu jiitu muy takk soxna war na koo seet ci kam fas yéene denc. Xam ngeen ne jamono ji lu bari ci góor ñi ak ci jigéen ñi ñi ngi jàmmat ci lu aju ci seen wàllu néegu sëy. Yooyu népp nag dafay fekk ne xañ na daa amoon lu ko jiitu woon te defuñu ko, wala nañ ko defee moo baaxul. Bu ko defee bu ñu xasee ba tàbbi nag, boobaa day daal di indi ay gàllankoor yoo xamante ni amaana bu fekkonte ne jiital nañ yéen war a jiital ci tànn soxna, wala bu dee ku jigéen ki tànn borom kër, yooyu yëpp amaana bu ñu demee ba fas sëy bi, yooyu yëpp suñu borom mën na saa tawféex ba gàllankoor yu ci bëree bëri mën naa néew lool. Kon lii ay mbir la yoo xamante ni du jiitu ñuy jël soxna war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Noonu yi tamit la ku jigéen ki war a tànne ki war a nekk bàyyi doomam, ndax ku am yërmande la, ndax borom diine la, ndax borom jom la, ndax ku mën a wattu kóllëre la, ndax du kuy wor muy wéy rek. Kon yooyu yëpp ku jigéen ki war na ko seet lu jiitu muy tàbbi sëy bi, ndax moom xàq yi war diggante ay mbokkam mi ngi koy sàmmonte, ndax xàq yi war ay waajuram diggante ay waajuram ndax mi ngi koy sàmmonte, wala diggante ay rakkam ak i magam. Loolu lépp ku jigéen ki war na caa mën a def ay jàngat lu jiitu muy tàbbi sëy bi, ndax baraana loo xamante ni nuyoo woon na ca ngor waaye dañ ko fayul. Kon muy ku góor ki wala ku jigéen ki kum ci doon rek war naa jiital yooyu ñu wax. Amaan na dana def ay jeexital bu baax a baax. Bu ko defee nag kenn ku ci nekk ci ñoom rafet njort sa moroom rek, te jàpp ne sunu borom dana leen defal tawféex ci sëy bi. Sëy nag képp koo xamante ni sunu borom mën noo la ko mu denc soxna, war na caa góorgóorlu fexe ba denc soxna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Képp koo xamante ni Mën naa denc soxna, maanaam ya war ca denc ga ci wàllu dundu gaag, wàllu wér gu yaram ak ci maanaam wàllu jote baag yooyu yëpp mën na ko, kon na denc soxna. Denc ka muy denc soxna dana ko aar ci muy dem di njaaloog beneen jigéen, dana ko aar tamit ci fexe bay sàmm ab gisam. Kon yooyu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di wattandiku yenn yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy def ci ne man balaa may takk soxna daal il faut ma tukki, wala il faut ma am kër, wala daal teg seen bopp ay sart yu diis, ay yu diis a diis yoo xamante ni kenn tegu leen ko. Ndax baraana ñoo xamante ni ba ñu dencee soxna ci lañuy soog am lii ñu am, muy ay kër ak wala tukki ak wala seen wërsëg yokku ca, yooyu yëpp ba ñu dencee soxna gis nañ ne ci la loolu gën a yaatoo. Te denc soxna dana yokk sa personnalité, dana yokk yi tamit sa dignité, muy ci ku góor ki wala ku jigéen ki. Ku góor ki da nga gis maanaam buñ fekkente ne dencal nañ ko soxna, ah ñu ne diw léegi de am na soxna, moom de kilifa la léegi. Bu dee soxna si tamit lu jiitu muy am borom kër, amaan na góor ñu bari daanañ ñëw di ko tàppaas wala di joñante ak moom wala di ko wax wax yu saaxira yi. Waaye bu fekkente ne xam nañ ne soxna sii kat léegi am na borom kër, yooyu yëpp dañ koy wattandiku. Kon denc gi dana yokk worma, dana yokk respect, waaye tamit nekk soxna dana yokk sa worma.